Bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa, Yàlla may ko kattan ak wér ba yéeneem ci liggéeyal islam mu àgg ak jàmm. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci jumaay Tuubaa ci guddi Kazu Rajab, ànd ko ak Info Réew Mi. Mu nekk site bi nga xam ne mooy site bi xew ci jamono, waaye site bi nga xam ne mi ngi liggéeyal umma islamique, nekk site boo xam ne dafay liggéeyal li nga xam ne mooy l'islam ci biir Sénégal. Tey nag ñu ànd ko ak Serigne Cheikhouna, mu nekkal ñu ci technique bi, waaye soxna Ami Ndiaye ak soxna Maam Diarra tey ñëw jàppale ñu ci liggéey bi Zik FM. Mu mel ni tey la guddi gi nga xam ne ci la ñuy màggalee Cheikh Mouhamadou Fadal. Tey bu ñu bëggee wax kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi nekk doom ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadal mooy kan? Tey nag ci buntu këram sax la ñu taxaw pour mën a amal waxtaan bi nga xam ne bëgg nañ ko baaxee mbokk yi, ndax hinda sikri salihina tansilu rahma. Nit ñu baax ñi, buñ leen dee fàttaliku, loolu Yàlla day wàccee ci suñu kaw li nga xam ne mooy yërmande. Cheikh Mouhamadou Fadal nekkoon na ku ñuy wax xutbul xaws, koo xam ne dafa ñëw pour xettali jaam ñi. Way ju jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Bousso bintu Serigne Bousso be, bokk ci fu baax, nekk nitu alxuraan waaye nekk nitu lislaam. Cheikh Mouhamadou Fadal mun nañu wax ne Soxna Mati Ñang mi nga xam ne moo jur Soxna Awa Bousso, bokk ci waa Afe. Soxna Awa Bousso moomu moo jur ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal? Kan la gañe jamono? Ñu wax ne mi ngi gane jamono 27 ci weeru rajab, dëppoog bisu aljuma ci Daaru Salaam. Ñenn ñi wax ne dafa gane jamono ci Touba, ñu doog ko yóbbu fi nga xam ne mooy Daaru Salaam, te Serigne Touba joxe ndigal bi. Bu ñu jëlee ci gàddaay gi, mi ngi gane jamono 1306. Ñenn ñi wax ne sëñ bi mi ngi gane jamono 1886, am ñu ne 1888 la, ñii ne 1889. Mu nekk ñetti date. Date bi gën a wér mooy 29 mars 1889, dëppoog 1306 ci gàddaay gi. Ci la Cheikh Mouhamadou Fadal gane jamono ci Daaru Salaam. Cheikh Mouhamadou Fadal, màggalu ren gii ñuy wax, buñ ko jëlee dafay tombeek téeméeréelu at ak 35 ci gàddaay gi. Bu ñu xoolee ci atu tubaab yi, mi ngi tombeek téeméeréelu at ak 31. Ren mu tombeek 22 ci weeru mars 1441, ñu naan ko am tasin. Nga xam ne bisu tey muy dimanche 22, bu dellusee tombeek le 29, day tombeek date bi Cheikh Mouhamadou Fadal ganee woon jamono ci atum tubaab, waaye tombeek ci biir rajab bi. Loolu moo tax màggalu ren gi nekk màggal gu kiimaane te bàyyiwuñ ko xel. Guddik tey bu dellusee di dimanche, day tombeek 29. Sëñ bi mi ngi gane woon jamono 29 mars 1889. Bu tey dellusee day tombeek 29 mars ci atu tubaab, waaye bu dee ci gàddaay gi mu tombeek 27 ci li nga xam ne mooy rajab bi. Looloo tax màggalu ren nekk màggal goo xam ne màggal gu kiimaane la. Cheikh Mamadou Fadal, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ab dundam dama koy tënk ndax xajul ci guddi tey ñu koy waxtaanee. Cheikh Mamadou Fadal, bu ñu dikkee ci wàllu doomu aadama rek, xam ngeen ni jumaay Tuubaa ji tey moo ko liggéey, moo ko àggale, moo ko ubbi, moo tuddee soroor bi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Fall Babul Mouridina. Moo tax ma ne guddik tey fépp foo xam ne Baye Fall moo ngi foofu, war naa delloo ki nga xam ne mooy njukkal Cheikh Mouhamadou Fadal. Kel amul fayam, Yàlla moo ñu ko jox muy salika fadlullahi yutihi man yasha wallahu sul fadlil azim. Bu ñu dikkee ci wàllu saahir, Cheikh Mouhamadou Fadal bind na 20 kaamil ak juróom-ñett.
Soxna Jaara, soo demee ci daara ñi bind kaamil, ña ca gën a jàmbaare du ñu passé ñett ba ñeent, ndax mbindum kaamil daa metti. Cheikh Mamadou Fadal bind ci 28 kaamil. Kaamil bi bëggoon naa ko indaale, waaye xam naa xew-xew bi ak kii bi moo waral ak yàkkamti woon. Bu dee ci wàllu mbind la, amul kenn ku ko dàq bind. Bu dee ci wàllu liggéey la, amul kenn ku ko dàqal liggéey. Bu dee ci bëgg Serigne Touba la, dinaa ci ñëw ci xasida yi nga xam ne taalif na ko, amul kenn ku ko gën a bëgg Serigne Touba. Cheikh Mamadou Fadal jël na alal ju dul jeex def ko ci grande mosquée de Dakar. At bu jot da daan génnee participation mu dugal ko ci li nga xam ne mooy grande mosquée bu Dakar. Cheikh Mamadou Fadal jàngal na alxuraan lu war a toll ak 60 doomi aadama yoo xam ne ñëpp ay xaafisul xuraan lañ. Da ngay jàng ba mokkal baqara ba minal jinnati wannaas, nga tari ko, beqe ko, bind kaamil. Cheikh Mamadou Fadal jàngal na 60 doomi aadama yoo xam ne kenn ku ci nekk jàng nga ba jàng xalil awal ak saani. Bu dee ci suñu Sénégal gi ñu nekk ak sous région bi, fi ñuy yem ci wàllu fiq mooy xalil awal ak saani. Nga jàng li nga xam ne mooy imaamu Malik, Safi, Anbal, Abu Hanifa, jàngale li ñu tuddee haroor ak bayaan, mantix ak usolu fiq ak li ñu tuddee mustalahul hadis. Mu nekk ay matières yi xam-xam yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko daan jàngale fii ci këram gii ñu nekk tey. Cheikh Mouhamadou Fadal moo nekkoon ki nga xam ne lu waay masaan jaaxle baa nga soxla ko, boo ñëwee boo ko fekkee mu jox la ko. Da daan joxe ba mu jeex, du des sa dara, balaa xëy suñu borom remplacer ko li nga xam ne moom la joxe woon. Loolu nag daa dëppoog aaya bi Yàlla di wax naan: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Bu ngeen joxee li ngeen yor ba mu jeex, Yàlla nee na ma remplacer leen ko, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu. Bala ngeen a am lu baax, li ngeen yoree ci lu baax da ngeen koy génne ngeen joxe ko. Bu dee ci wàllu defar doomu aadama, mën naa laa wax ne dëkk yi mu sanc bari na, bugguma lim yëpp, mën naa ci lim ay Touba Bogo rek ak Aliya, ay Naylul Maraam. Ay dëkk la sanc yoo xam ne bu ci nekk da koo sancoon, mu nekk dëkk boo xam ne jàng la ak jàngale ak tarbiya ak liggéeyal Serigne Touba joxe. Looloo tax ma ne guddi tey mu nekk Kazu Rajab, daa nekk guddi goo xam ne du gane jamono Cheikh Mouhamadou Fadal lañ ciy waxtaane. Waaye xam nga lu tax guddi tey mooy al isra wal mihraj? Al isra wal mihraj mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon, jaar baytil muxaddas, ànd ak Sidina Jibril ba dem ci suñu borom, Yàlla jox ko li nga xam ne mooy julli. Loolu la ñuy tuddee anniversaire u julli. Kon guddi tey guddi la goo xam ne fu julli nekk ci àdduna da nga ko war a màggal. Fu ab jullit nekk ci Sénégal tey da nga ko war a màggal, rawatina koo xam ne nag am murid sadiq nga gëm Sëñ Tuubaa jeex ci moom tàkk. Ndax julli gi nga xam ne tey moom la ñuy tiitaroo, nga xam ne tey képp koo xam ne da ngaa tëdd ci sa lalu sukaraat, ñu ne la 3 heures ngay faatu, bu tisbaar jotee boo ko julliw da ngay am bakkaar, Yàlla du la ko baale, da nga koy julli. Julli googu guddik tey la wàcc, ñu jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu indi li nga xam ne mooy julli googu. Loolu moo waral li nga xam ne mooy Kazu Rajab nekk guddi goo xam ne benn guddi la ci guddi yi. Mën naa la wax ba tey ci ne Cheikh Mouhamadou Fadal da daan génnee alalam bu ñu tollee ci atum bekkoor di ko jox ñi nga xam ne ñooy fuqara yi ak ñi nga xam ne ñooy masakin yi. Tey kër Cheikh Mouhamadou Fadal gi moo nekkoon ëtt bi nga xam ne lu waay mas a jaaxale boo ñëwee ci ëtt bi tey mu fajal la ko. Mu nekk ci saayir ak ci baatin ba tey jii ma wax ak yow. Fu ne la nit daan jugee ci àdduna bi, ñu ne leen bu ngeen demee ba gis ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Fadal ngeen jàkkaarloog moom ci Touba, sa aajo faju na. Ëtt bii ngay gis muy borom baraag bi lañ ko daan wax, borom baraag bi amul ku mu faju sa aajo ci biir kër gii ma lay wax tey. Nga nekk jullit wala nga nekk catholique wala nga nekk ab siif, waaye ku ne ñëw na ci kër gi, muy ñoom Senghor nga xam ne du ñu ay jullit, mu fajal leen seeni soxla. Moo tax ñu daan wax naan baraag bii ku fi dugg say aajo ñu faj ko. Kooku moo di Cheikh Mouhamadou Fadal. Moo tax guddik tayam duñ ko yemale genn guddi. Ba tey bu ñu ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Fadal, bu dee ci wàllu baxaru way, dafa taalif ay xasiida yoo xam ne da ciy bàkk Serigne Touba, di wane moom bëggam gu mu bëgg Serigne Touba. Ma ñëw ci dafa wax ne: yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta tarahu.
Mu ne yow miy sàkku gis ku mel ni sëñ Touba, nee na defal ndànk te ànd ak dal, doo ko mës a gis ci àdduna. Moo tax ma ne kuy bëgg Serigne Touba, Cheikh Mamadou Fadal moo la ko gënoon a bëgg. Dafa jëloon léppam jox ko ba mu jeex takk Serigne Touba. Moo tax mu daan toog ci baraag bii di wax ne leen man maay Serigne Touba, daawoo ko dégg feneen. Mu ne leen man maay Serigne Touba, man Cheikh Mamadou Fadal. Loolal tax guddeem Yàlla da ko koy fayal ci lépp nag. Mu ne tabarakallahu man fil anami xawsan jalaahu. Mu ne Serigne Touba badrun, moom sëñ Fallou mooy way sëñ Touba weer la. Mu ne walay sa sana badri timmi yax ki sannaahu. Weer wu am 15 fan duñ ko méngale ak weer wuy doog a feeñ. Xam nga buy doog a feeñ moom lañ naan alxilaal, su amee 10 fan ñu naan la alxamar, su amee 15 fan loolu la ñu tuddee albadar. Mu ne Seexul Xadim badr la. Moom sëñ Touba Cheikh Mamadou Fadal daal di wax ne natbun humaamun latifun zumal muqaffa samaahu. Sëñ Touba ab sang la, sëñ Touba buur fari la. Mu ne sëñ Touba ku ñewantu la. Sëñ Touba nee na turam boo ko tuddee aajo boo ko diis Yàlla fajal la ko ci. Loolu bu dee ci wàllu way la ak ci naar yi nga xam ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Mamadou Fadal daa ñëw wan ne leen bu dee ci xarut bi nga xam ne ci la ñuy woyee, man tey bu ngeen ñëwee ma jàngal leen ko. Te lii may wax ci wàllu saahir la. Mu wax ne qad faaxa fil ilmi wal juudi wan nuqaa wa tuqaahu. Mu ne bu dee ci wàllu xam-xam la, boo koy wër boo ñëwee ci sëñ Touba dëpp. Nee na ci xam-xam kese ci sëñ Touba la dëppee. Képp kuy doomu aadama sëñ Touba moo la sut ci wàllu xam-xam. Mu ne bu dee ci wàllu tabe la, joxe ba mu jeex, boo koy wër ci àdduna boo ñëwee ci sëñ Touba dëpp. Mu ne bu dee ci sell la, waaye li nga xam ne mooy ragal Yàlla ga, nee na boo ñëwee ci sëñ Touba doo ko gisaat feneen. Loolu Cheikh Mamadou Fadal moo ko way, mu nekk xasida boo xam ne xasida bu gudd la. Mu ne maa sole lillahi yahdi muridahu bi ridahu. Sëriñ Touba musul dañ di xëcc murid yi, di leen gindi, waaye di leen dimbale. Te loolu li may wax nii balaa waroon a neex ay naar dañuy taxaw fii ma di leen xamal baxru bi sëñ Touba bi Sëriñ Fallou bind di ci way ki nga xam ne mooy Sëriñ Touba, pour wan leen ne leen sëñ Touba dafa bindoon ne jaawastu Kahab wa Hassan. Kahab ak Hassan moo nekkoon ñaar ñoo xam ne ñoo daqoon a way ci àdduna, ñoo daan bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi sëñ Touba ñëwee dane ñaar ñooñu man jéggi naa leen ci way, Kahab ak Hassan. Sëriñ Fallou ñëw ne képp koo xam ne da ngay tagg sëñ Touba ci arab wala li nga xam ne mooy way, nee na man Sëriñ Fallou man romb naa la foofu. Mu ne waqallama an taraahu illal waqaaru qassaahu. Néew na moom sëñ Fallou nee na nga gis sëñ Touba mu nekk ci ak xëy ba boo xam ne boo dee mbindeef kese la, boo ko gisee da ngay waaf tëdd. Ndax nee na leer gi nga xam ne moom la Yàlla def ci Serigne Touba, waaye nee na xëyba bi nga xam ne moom la Yàlla def ci ki nga xam ne mooy Serigne Touba. Mu ne wa haybatun wa jamaalun ma manu raaji xamaahu. Nee na bu dee taar la, boo gisee Serigne Touba nee na ci la dëppee, waaye bu dee kaaraange la, nee na sëñ Touba doy na sëkk li nga xam ne mooy kaaraange. Mu ne sëñ Touba mooy koo xam ne boo ñëwee ci ëttam da ngay fekk ne way xaaraan yëpp dañuy ñëw ci ëttub Serigne Touba di fa toog di xaar li nga xam ne mooy lim leen di jox. Nee na lu waay soxla ci àddina boo ñëwee ci ëttub sëñ Touba, sëñ Touba saafaraal la ko. Lii ay way la yoo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko defoon ci xasidaam boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee yaa raa man misula sayqi mahlan fala sa taraahu. Mu ne maa saala yut nii baxidan maa xaaba raydin rajaahu. Sëñ Touba musul dañ di xëcc lu sori ba jegeel ñu ko, waaye mooy koo xam ne ku ko yaakaar sa yaakaar du tas adduna ak àllaaxira, te ku ko yaakaar nee na boo ñëwee fekk fi loo xam ne kawee na sa njort. Mu waxaat feneen ne moom sëñ Fallou mooy wax mu ne hubbi lahu dahra yux nii nii han hubbi siwaahu. Mu ne man sëñ Fallou bëgg gi ma bëgg sëñ Touba, bëgg gi ma bëgg sëñ Touba nee na ma doy na ma sëkk walif may bëgg leneen lu du sëriñ Touba. Xam nga ñun dañuy wax naan bëgg sëñ Touba rek a wóor. Nee na man bëgg gi ma bëgg sëriñ Touba daf maa doy walif may bëgg leneen lu dul sëriñ Touba. Kooku Cheikh Mamadou Fadal moo ko wax. Mu ne yes daaru fii kulli xiin, bëgg gi ma bëgg sëñ Touba saa yu ma xëyee day gën di yokk. Fil qalbi min nin hawaahu, ci sama xol da cey jeex takk ba yemalewu ma ko dara. Mu teg ci nag daan ne saf ku du mooxi li hubbil qadimi fardan araahu. Buñ naan saf ku dumu mooy am xar boo ko tëree bëgg koo rey, deret ji ni muy sotti ko di jëm kaw.
Noonu la Sëriñ Fallou waxee, nee na may sotti ay ronqañ yoo xam ne day mel ni deret ngir liggéeyal Sëñ Touba. Nee na man Sëñ Fallou loolu farata laa ko def. Looloo tax lii bu ko ci murid di royee, ñun amuñu sago ci Seexu Mouhamadou Fadal, amuñu sago ci Serigne Touba. Te ba àddinay tukki duñ ko yemale ak kenn, parce que moo bind loo xam ne amul kenn koo xam ne bind nga ko, waaye amul kenn koo xam ne tey lii Seex Mamadou Fadal bind ci Serigne Touba bind nga ko. Mu ne tout samay ronqañ comme ni deret di sotti koo jëm kaw, man Seex Mamadou Fadal farata laa ko def, saa yu ma xëyee dama koy def. Kon tey bu Sëñ Fallou wootee ci guddeem gii, wax naa la ko sànq, mu nekk guddi goo xam ne moom lañ naan al isra wal mihraj, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam demoon ci suñu borom, mu jox ko julli, mu jàll baytul muqaddas. Guddi la goo xam ne kuy julli te am lu nekk sa bopp da nga ko war a màggal ak foo mën a nekk ci àdduna bi, rawatina nag ngay am murid sadix. Topp gii nga xam ne moom la mbindeef yi topp Serigne Touba, Sëñ Touba Yàlla dañ koo fayee mbindeef yi, dane wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri sànna fiin bi laa darari. Mu ne man Sëñ Touba Yàlla moo ma dimbale fayee ma mbindeef yi, doomu aadama yëpp topp ma. Mu ne man Serigne Touba Yàlla moo ma tàggatal doomu aadama yi ñu topp ma ci géej gi ak ci jéeri ji, ma wëlbatiku nag di jariñ mbindeef yi jariñ loo xam ne du ànd ak lor. Looloo tax mu ne lu àddina bari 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 mbindeef yi man Serigne Touba Yàlla moo ma ko fayee, te dinaa leen jariñ ba keroog yowmal xiyam. Looloo tax bu Sëñ Touba wootee mbindeef yi wuyu si ko ba àddina jaaxal leen. Li ñuy gis Touba du fiir kek, waaye àddina ak li ci biiram ñoo ne Touba dëkk la boo xam ne ah Sëñ Touba de li ko Yàlla fayee da koo liggéey. Ndax keroog ba muy bañ ca bureau Ndar, xam nga wax naa la ko sànq ne la 20 fan ak le 20 mars 1895 moo tombeek bërki démb bu àjjuma le 20 mars 2020. Date yooyu nit ñi duñ koy bàyyi xel sax. Bisub àjjuma 20 fan ci weeru mars ci 1895 ci la Serigne Touba jàkkaarloo woon ak tubaab bi, mu ne ko doo fi jullee, mu ne ko dinaa fi jullee. Looloo waral bërki démb bu àjjuma addina bi yëpp ne Touba bu ñu julliwut kon ñoom dugg nañ ci kàmb gi. Loolu murit bu nekk da ko war a xam. Moo tax 20 fan ci weeru mars ci 2020 démb ci barki démb ci àjjuma ji, fu waay toll ci àddina bi ñu ne yoonu murit siggil na li nga xam ne mooy Sénégal. Dañoo toll ci li ñu tuddee aaxiru samaan. Loolu rek dafa doyoon waxtaan. Kon xam naa suñ seexu naa waxtaan wi dañ koy tënk ba àgg kër ga, ndax dañ ne woon dañuy ñëw ci jumaa ji rek pour barkeelu ci li nga xam ne mooy guddi Kazu Rajab. Cheikh Mamadou Fadel kenn mënu koo jeexal. Li ma yor lépp ay mbind la yoo xam ne moo ko taalif, taalif ko ci Serigne Touba ba mu jeex tàkk, mu bind ko ci li nga xam ne mooy arab. Màggalu ren gi wax naa la ko ne la dafa tombeek bisu tey bu dellu see day tombeek bis bi Cheikh Mouhamadou Fadal gane woon jamono, muy le 29 mars 1889, tombeek waat nag rajab muy Kazu Rajab. Moo tax guddi tey nekk guddi goo xam ne guddi la ci guddi yi. Te nag fu am murid nekk ci Sénégal yaa ngi koy màggal, te nii ñu ko defee tey mooy màggal gi daq ci màggal yi. Dañoo xëy di wàccee kaamil ba takkusaan, ni ñu bernde def ay ñaan salatu ala nabi, Yàlla jëlee fi li nga xam ne mooy jafe-jafe bi nekk ci àddina bi. Ci këram gi la daan toog, lu dal waa àddina ba Makkatul Mukarrama, bu ñu ñëwee këram bi loxom bi lay tàllal ne leen tàggoo ngeen ak moom, muy bekkoor, muy ràmm, muy feebar, muy lu man di doon. Fii lañ ko daan fekk ci baraag bi, ne ko dëkk bi day bekkoor dafee am ndax tawut. Cheikh Mamadou Fall ne leen bala ngeen a àgg seen kër Yàlla sotti leen xewal. Mag ñu bari, sama maam mën naa ko ci tudd, mu tudd Serigne Mbaye Sall, këram nekk fii ci ginnaaw, mu nekkoon balaa droit ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal. Looloo tax ma ne la muy jullit muy catholique, ku ci nekk fekk nga Cheikh Mamadou Fadal fii mu faj say aajo. Zalika fadlullahi yu'ti man yasa wallahu sul fadlil hasim. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Topp gi nga xam ne nag tey guddik tey fayee nañ ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal, rawatina muy Serigne Touba, mooy liggéey bii nga xamante ne bii àggale na ko, ubbi ko, jël soror bi tuddee ko Lamp Fall Babul Mouridina. Moo tax fu Baye Fall nekk tey war nga ne jërëjëfe Serigne Fallou, jërëjëfe Serigne Fallou, jërëjëfe Serigne Fallou.